Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama. Wala hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hada almahdari waltaatifi bi nazratin tati lana bi zafari wa baad. Mbokk yi teew fii ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Ñi teew te teew ak ñi teew te teewuñ sax, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte ak kontaan lool ci lii xew. Maa ngi ndokkeel daayira Naylul Amaani bu baax, ci njiit la di président Cheikh Alhaji Diop mi doon wax léegi, ba ci ñi nga xam ne ñoo ci mujj te kiñ fekkale ci nii ci la bokk, muy suñ doom Aïcha Ndiaye. Bala maa wax dara ci daayira bi, damay nuyu sang si fi ne, ndax am na neneen nu mu doon demee, du ma doon jël kàddu ndax li fi teew. Daayira bi daayira bu rëy la. Jotaay bi ñu def fii tey jotaay bu doy waar, ndax sa tawintu Yàlla Muhammad a ngi ñu toog sama ndeyjoor sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne baay lekkam ak naanam yëpp, sol yi muy sol mu taaru noonu ngeen di gis yëpp, yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom loo ko gis muy daw rek pour yonentu gërëm ko moo tax sallallahu alayhi wa sallam. Matlabi ridal munhaminna xiina ma niltu ridaahu hawat kaffi jamii alladi rumtu. Man ngërmande yonentu rek laay wut, saa yu ma ko amee man never mind, may na tuma dara. Chérif, ñoo ngi lay ziar di la wax ne ñun xam nañ ko, ndax fi ngeen koy gis ni Chérifam gi sax daf ko jël jox ko Cheikh Ibrahima Niass, ndax muqaddamu Imam Hassan la, Imam Hassan Cissé. Imam Hassan moom nga xam ne sama baay Ibrahima Ñang waxoon na ko ne ko anqazta New York is kanat wilayatukum tabdo li ghetto wa Atlanta wa Dallas. Kon ñoo ngi lay ndokkeel beneen yoon ak wafdu bi nga ànd ak yëpp, di gis al muqaddamul baraka Cheikh Samba Fall, xadara Cerno Hassan Dem, ñëpp teew nañ. Cerno Hassan moom nga xam ne ku ne xam ne cëram ci baay. Am na benn waaye bu doon fontoo baay di wax, dafa tëb rek ne ko yow moom fatt naa fi mu doon nooyee, yow yaay fontoo, konoon yaay fontoo sëriñ bi, yow moom bokkatoo. Dégg nga topic boobu daal di close. Ñu ngi koy ziar bu baax, moom rek doyoon nañu jox ko kàddu gi mu laaye biir bokki taalibe. Dégg nga day, waaye sunu mbokk di Cheikh Soxna mi nga xam ne mooy suñu njaati gi ñun waa dëkk bi yëpp. Waaw, taalibe Cheikh Ibrahima yi nekk fi yëpp mooy suñu njaati gi. Dégg nga, man bokk na si ñi ma sëriñ bi si Mawlaay Cheikh Abdourahmane joxoñ na ma seen njaati gi ngoogu, muy nit ku yaatu ku baax kuñ xam nag. Dégg nga, waaye laa xarwa macha allahu njabooti Mawlana Cheikh al Islam lañ rahmatullahi alayhi. Sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara lu bari. Waaw, mu ngoog ki nga xam ne waaw maa ngi ñëw Cheikh Abdoul Wahab moom gis naa ko, waaye maa ngi ñëw. Maa ngi nuyu imam Mouhamad Thiam nga xam ne suñu baay ñu joytu noppeeguñ di Seydi, dégg nga ko wilaan moo fi teewal xadara boobu yëpp. Ñu ngi lay nuyu di nuyu xalifa ba, dégg nga, di ziyaara ñëpp. Waaye kii nga xam ne suñu baay Mbow ñu ngi koy nuyu bu baax, jànq gisoon naa ko fi macha allah. Waaye ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy kilifa ak jotaay bi, mook Chérif ñoo ànd, moo tax ma nuyu Chérif ak wafdu bi mu àndal, ndax comme jëluma woon tur yi looloo tax ma waxee noonu. Kon ngeen ñu ngi lay ziyaara bu baax. Waaye ki nga xam ne jotaay bi yëpp mooy seen kilifa, sëtam maam Alxaaji Abdullahi la, di doomi maam Ibra Ñas mi nga xam ne ku ko xam xam na ne moom maam Omar Fati Diallo ñoo bokk. Muy nii toog di Cheikh Abdoul Wahab Ñas. Ñun suñ maam Ahmadou Boukhari Ñang daf ne woon fekk ku sant Ñas mu ngi daagu ci kaw suuf, ñun mënuñoo nekk sëriñ, ndax ñoom ñooy suñuy sëriñ. Tey la yëf yi doy waar rek, ñi toog ci kaw ñoom it ñi toog ci kaw, waaye maam Alxaaji Abdoulaye, maam Alaaji ma Abdou Ñang, keroog ba maam Alaaji génnee àdduna, Dafa ne bu ma kenn nax, bu ma kenn nax, sama jooy yii may jooy bu ma kenn nax. Waaw, yaa laa imi fi bukaai abina fa zarni bakaytu li anni saqim, li anna al bukaa yudaawi bidaa'i wa lawla al bukaa qultu daa'i saqim. Waaw, mu ne yow mii nga xam ne yaa ngi may yedd ci jooy gi may jooy sama baay Alxaaji Abdullah, ba ma ma jooy. Waaw, ndax man dama feebar, ndax jooy yii may jooy mooy saafara jàngoro ji nga xamante ne nii moo ma dal. Bu doonutoon ak jooy yi ma xam ne sama feebar bi daf may rey. Kon sang bi Cheikh Abdoul Wahab, ñoo ngi lay ziyaara bu baax te di la wàccee sa wàccuwaay. Xam nga ne bu doonutoon ak li ma bëgg a expliquer léegi nii, dégg nga, micro bi bu ko président jëlee rek dama koy jox ndigal mu jox muqaddam yi ñu waxtaan, bu paree, dégg nga day, mu jox sëriñ bi, dégg nga, mu ñaan Yàlla, dégg nga, ñu tasaaro. Waaye Cheikh Samba, Seydi Cheikh Soxna, sëriñ bi Cheikh Abdoul Wahab, Seydi Chérif, maa ngi leen di wax ne pays Taïba Niangène, pays Taïba Niangène, yaakaar naa amul kenn ku ko réeree ci faydu, ñëpp xam nañ ko. Imam Hassan Cissé rahmatullahi alayhi, mbaaxam ak laa biiram, mas naa wax suñ baay, baay Barham Ñang, ñu koy wax Barham Bintu, doomi maam Cheikh Ousseynou Ñang, ne ko cër bi Taïba am ci faydu kenn naa table ut ko, te loolu Cerno Xasan yàgg na cee wax. Ne ko waaye bu leen foog ne da ngeen di toog kenn waxal leen ko, yéen a koy waxal seen bopp. Pays boobu di Taïba nag, daayira bii moo ko représenté fii ci Gambia, amul fi ñaareel, daayira bii rek la. Daayira bii moo ko fi représenté. Ziyaara Taïba bu jotee, daayira bii mooy defee oto fii ci Gambia, moo ñiim toog, dégg nga, ak soppe yi, ànd ak ñoom dem def Taïba ñaari fan, dégg nga ko, ziyaara ba nga xam ne Alaaji Abdoulaye Niass moo ko oote woon, muy ziyaara boo xam ne mbooleem ziyaara yi am ci Sénégal ak Gambie moo leen mag, wala boog bu dee magut leen, ku xam ci Sénégal ak Gambie ziyaare bu am 128 at na ma ko wax. Waaw, ku xam ziyaare boo xam ne am na 128 at rek na ma ko wax. Ziyaare bii maam Alxaaji Abdoulaye moo ko jàppal taalibeem, dégg nga, di Mawlaaya Cheikh Ahmadou Boucar Niang. Dégg nga, kon nag daayira bii ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo fi teewal, dégg nga, pays boobu ci ndigalal suñu xalifa Mawlaaya Cheikh Ahmad Boucar Niang ca Taïba, waaye ci ndigalal porte-parole am nga xam ne ci itteem la daayira bi taxawee, dégg nga, muy Mawlaaya Cheikh Abdoul Karim ibnu Maam Cheikh Ousseynou, dégg nga, waaye si ndigalal sama sëriñ ki ma nandal muy Mawlaaya Cheikh Sëriñ Daara Ousmane Niang, dégg nga, yal na Yàlla gën a guddal fanam lool te may ko wér. Daayira bi nag dañu am nu ñuy doxalee. Man dama leen wax waxtu wu ne ne kii leen jiite amut xam-xam, waaye liñ tene xante mën nañ cee dimbalante, te ñun xam-xam lañ gëm. Ah kay, léegi rek mën naa dugg ci Mawlana Cheikh Ibrahima, tas tasaare xaali yëngu dënn. Wa qad tamma fatxi inda mahdi wa qad anat jamiu rijali lxeybi taxta qadaa'i. Bàyyi kañ la ba yonantu ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu, bàyyi juddu, ma dugg foofu tas tasaare. Dégg nga, gars yi xaal fii daanu, buñ doon balaa ñuy passé buntu kër gi xaal yi fay. Ah, kenn du fàttali ko lam jàngoon. Ñun tànnuñ doxin boobu, donte neex na lool, ndax yokku mbëggeel ak taalibe bi ci Baay radiyallahu anhu, loolu rek moo koy jëriñ. Ñu tànn nag ci daayira bi ne saa yuñ zikkaree ba noppi dañuy joxe dars, dañuy jël ci mbindam Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, jàngale ko benn dars boo xam ne ku bindi bàyyi itteel, dégg nga, sooy teew ci daayira bi bu yàggee da nga am loo takk. Te Baay waxoon na ne fiñ ko wéer mooy li Baay wax ne wala budda liman yuridu lintifaa, dégg nga, bi xifzi ma yasduru minna min alwasaaya nazman wa nasran. Mënta ñàkk ku bëgg a jëriñu ci man ngay fexe di mokkal, dégg nga, li nga xam ne mu ngi jugee ci ñun ci ay way wala ay wesar. Cheikh Ibrahima moo wax loolu radiyallahu taala anhu. Ñun nag foofu la ñu wéet mbir yi ne, dégg nga, mbindi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la ñuy jàngale. Léegoo léegaan daanañ topp ab téere, léegoo léegaan ñu am ñenn ci daayira bi ñu wax ne tey ban bind la ñuy jàngale. Waaye gannaaw si tey, ndax kenn ci daayira bi tey, dégg nga ko, di Seydi Ibrahima mi toog, moo ma ne dama bëgg tey nga mosal ñu ci uriitu bi xayril xalqi xayra marai nafa shakka wal aswa Wa kulla mirai. Moo tax danañ ci mos ay bayit, waaye gannaaw tey dama bëgg ñu tàmbaliwaat charta tariqa Seydi Ahmad Tijaani. Charta yi daayira bu ñu am danañ jël dara ci charta yi waxtaan si tënk ko, ndax su ma sañoon ba ma dalee def nii sax yàgg na, waaye xaalu daayira kenn xamul moom. Waaye man toujours 8:30 laa bëgg ñu arrêté, su ko defee 20 minutes yi ci des ñu def ko dars, daal di tasaaroo naayen, ndax fii am na ñu fi jógee ba Tànje, am na ñu jógee ba gannaaw Tànje, kon sori nañu ak ñi nga xam ne macha Allah dañuy fajaru 5, te suma soxna si si la bokk, dem liggéeyi 5, dégg nga, ak ñeneen ak ñeneen, dégg nga, dégg nga, loolu moo tax ñuy bëgg di gàttal affaire yi waxtu ne. Kon Seydi Baram, mosal ma ci uriitu ñetti abiyaat ma mos si incha Allah. Dama doon wan gaa yi rek ne lii mooy uslubu daayira bi, ci lii lañ ne. Su ma demee bay tëj nag, dégg nga, gërëm ñaanal suñ doom mi nga xam ne moo ñu tax a ñëw ak way juróom bi nga xam ne moom moo tax ñu xam ko incha allahu taala. Su ko defee mos ñetti bayit rek, su ko defee ñu daal di firi ko incha allahu, daal di ñaanlante. Muqaddam yaa ngi fi ak borom xam-xam yi, luñ ci sànni rek, dégg nga, ñu doyloo ko incha allah.
أردت بخير الخلق خير مرائي نفى الشك والأسوأ وكل مراء، وهيج شوقي والمحبة والدنا، وأرقني إذ نام أهل قبائي. يؤنسني ضرسي ونخسي ولقلقي جهارا وقلبي أنسه بالصفاء. محمد مختار الإله نبيه عليه أتت آياته بالثناء.
Barakallah, macha Allah. Jërëjëf Cheikh al Islam Mawlana Xaaji Baayam. Ci yonantu rek lay dox, Baay ci yonantu rek lay liggéeyal. Te mboolem kuy tagg yonantu Yàlla Muhammad, Baay mooy sa patron. Yëfi faaleen yooyu nag, buñ ko séddalee léegi kenn du déglooti. Boo ko tegoon ba ñuy waaj a jeexal moo doon gën. Faaleen faaleen yaa ngi nii di ko yurndu, waaye buñ ko séddalee rek kenn du déglu. Waaw, man moom yooyu du ma koy bëgg ci kii bi. Yaa ngi dégg? Ma ne mboolem kuy tagg yonent Yàlla Muhammad, Cheikh Ibrahima nee na maay sa patron. Dégg nga? Wa rutbatu kullul maadixiina qasiratun bi idraaki ma indi fa sabqiya yarsaxu. Darajaay képp kuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suufe na ci kanam sama daraja, ndax man sama jiitu dañ koo signé, te ki ko signé mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahima ne uriitu, man won nañ ma, te wallahi biñ ko wonee gis na. Lan lañ ko won? Mu ne bi xayril xalqi, ci ki gën ci mbindeef yi. Won nañ ma ci xayra maraa yi, gisin gi gis, gis gi gis gi gën ci gis yi. Maanaam niñ ma wonee ki gën ci mbindeef yi, ni ma ko gisee, ku dut man giseewul ko ko. Raaytu rasulallahi jaada bi bugyati wa ma gaaba anni dahra barran wala bahran. Gis naa yonantu sallallahu alayhi wa sallama, mboolem lu may ut indil na ma ko, te musuma fàddu, du si jéeri ji, du si géej gi. Fu ma ne rek maa ngi taxaw yonantu Yàlla Muhammad. Bàyyi ne kon wan nañ ma ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam gisin goo xam ne moo gis ci gisin yëpp, moo gën ci gisin yëpp. Gis googu ma ko gis nag waral na nafaa, dàq na a shakk, sikk. Man amatuma sikk. Man Alaaji Ibrahima Ñas amatuma sikk ci mbiri Yàlla moom. Dégg nga? Wal aswa, ak yu ñaaw yi, yu bon yi ak yu ñaaw yi, loo xam sànni ma ko, loo xam ci lu bon wax ma ko. Dégg nga? Loo mën ci lu bon defal. Man Alaaji Ibrahim, yonentu faxasal na ma, dara duma ci taq. Dégg nga ko? Waxoon na fa man racha sahman naxwahu fa huwa raishun ila al Mustafa al Mansour. Dégg nga? Ku diir ak fett jëm ci man rek, yaa ngi ko diir ci jëm yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu dàq na ci man sikk ak mboolem lu ñaaw ak, dégg nga, werante. Bàyyi du werante, bàyyi du werante. Gis nga, fépp fu ñuy werante ci xam-xam wala mbiram yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, bu Alaaji Ibrahima Ñas waxee, kees bi close na. Te ku close ut kees bi da nga ko gis. Exemple bi ma la ciy jox mooy bañ waxee ci wàlli, dégg nga day, maqaama Ibrahima ne dañ koy toxal. Ay borom xam-xam ci doon wax di Ñoo xam ne nee nañ ñooy buur yi mag, ñoo xam ne nee nañ ci diine islam tey ñooy dogal, ñooy buur, ñooy bummi, ñoom la di ñoom ñëpp. Oustaz mu ne 12 nit ñoo xam ne ñoo gën a fort ci ñuy dogal tey ci diine islam, kenn ci ñuuloon mooy bàyyi. Ñu voté 10 yëpp ne d'accorduñ ñu toxal ko, kenn ki maandu noppi. Cheikh Ibrahima ne man d'accorduma ci. Gars yi wax mu bind téere teg sabilu salaam fi ibqaa il maqaam, yoonu jàmm mi ngi ci ngeen bàyyi maqaama bi fi mu ne. Gars yi ne ah, kóori bii moom dafay wax rek, kii moom xam naa ne day xaal di wax rek, dégguñ ko. Bañ demee def seen organisation, ut seeni machine, ñëw ne dañuy diqati maqaama Ibrahim. Biñ ko yëngalee kaaba gi yëngu, ñu gis na ndekete fondement bi benn la. Moo tax xayra mara li bàyyi di gis, moo tax waxoon na ku weddi ne maay xalifa Cheikh Tidiane fa ara wa asmau min haysu laa yara al fata wa yasma. Maa ngi gis di dégg loo xam ne ku dut man nekkut di ko gis, nekkut di ko dégg. Mu ne waxee yéeja mu yëngal shawqi sama cofeel gi, wal mahabbata ak sama mbëggeel gi, waddana ak sama songong gi. Songong ci baati olof mooy loo xam ne daf laa doy xelaat nga di ko xelaat ba jeex. Ku la gis ne la yow lan la temps yi da nga jeex di, ndeke dafa am lu xew. Dégg nga, benn góor sax dégg nga mën naa bëgg jigéen di ko xelaat di jooy guddeeg bëccëg, comme li daloon Qays dégg nga ci Layla, nga xam ne daf ko bëgg bëgg ko bam seenee xaj bi dëkk kër Layla, daf ko dàqee ba jàpp ko. Ñun yaakaar na daf koy rey, mu jël chaîne or takkal ko xaj bi. Ñu ne Qays looy def nii? Mu ne waaw, ci Layla laa bëgg a jot te mënuma see jot. Dégg nga, kon xaj bi dëkk kër Layla ma xoolee ko Layla rek. Dégg nga Cheikh Ibrahima ne waaye nag kullun wa laylaahu, ku ne am na sa Layla. Wa barhaamu mubtalan bi ahmada xayri nnaasi. Te loolu mi ngi ci biir uriitu bii nii. Dégg nga, wal mahabbata wa dana wa arraqani te fogloo na ma ma ñàkk nelaw. Isnaama bam nelawee ahlu xibaayi, ñun xayma ja waa dëkk ba, waa quartier bi ñëpp a ngi nelaw. Man Alaaji Ibrahima dégg nga mënumaa nelaw ngir lan? Bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Raameel nañ ko suñu ñaari bàjjan, wala sunu maam ak sunu bàjjan, suñu bàjjan Mariama Ñang ak sunu maam Ummu Kalsum Ñang rakki Alaaji Ma Abdu Ñang, ñi di ko raame. Dégg nga, biñ dugg see Cheikh Ibrahima jox kii daa ji mu téye, jox kii sondel bi muy niit. Bàyyi ne fa athartu xubbal Mustafa duuna gayrihi walaw umma kalsumin walaw kaana Mariama. Man ëppal naa mbëggeel ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dut yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, donte Ummu Kalsum Ñang mii la ak Mariama Ñang mii ñu may raameel tey. Radiyallahu anhu, moom xàmmewut buñ bokk buñ bojj ak buñ boxam. Moom Mawlana Cheikh Ibrahima nay yonantu rek, waaw, nay yonantu bi rek, waaw, loo ko nax ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam rek d'accord, radiyallahu taala anhu. Déedéet, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñun bu ñuy bëgg dara ci yonantu bi Alaaji Ibrahima tax, waaw, bàyyi rek bëgg ko mooy bëgg yonantu. Moo tax maam Alaaji Mouhamad Zeynab waxoon na ko ne ko shaahidu xubbi rabbihi mahabbatuhu wa shaahidu bughdihi kadaka baghdatu. Yow ki bëgg Yàlla niñ koy xamee mooy dafay bëgg bàyyi, ki bañ Yàlla niñ koy xamee mooy dafay bañ Alaaji Ibrahima. Bàyyi luñ ciy bañ, ah, amul benn prox ndollu boo mën a lay ne moo tax ma bañ waa ji. Xanaa la ko waa ji waxoon rek ne ko buñ la ne dañ laa bañ, waroo koo gëm de, ñun bañuñ la. Li ko waral mooy fuñ taxaw yow rek la ñuy xool, te fuñ toog boo waxee ñun duñu amati lu ñu wax. Boo ñu njëkkee wax duñu waxati, buñ la njëkkee wax boo waxee suñu wax yi zéro lay doon. Moo tax ñun bañuñ la. Laaji Ibrahima Niass dafa gën a garaaw gaa, bàyyi dafa gën a garaaw gaa yi, radiyallahu taala anhu. Moo tax mu ne wal mahabbata wa dana wa arraqani isnaama ahlu xibaayi yu annisuni, yu annisuni daf may wéttale, mu ngi may wéttale tërsi suma daaji. Xam nga tërsi ci arab mooy firi defukaay. Leetar sax, enveloppe buñ def leetar danañ koy ooxee tërs. Maam sunu maam Mawlaaya Seydi Ali Cissé ba bàyyi tukkee dem Guinée, mu yónni sun maam Ibu Ñang. Dégg nga, bàyyi bi maam Ibu Ñang ñëwee dafa ne dafa ali tirsan min ahli sirri wa naibi fi masjidi wa ahli madmunuhu tabshiru wa tashwiqu fi dimnihi tawajjuun xaqiqu. Lii la waxoon. Ibu Ñang dikk na, indil na ma tirs, yaani leetar maam Seydi Ali Cissé moo ko jox.
Dégg nga, leetar la ko indil. Mu ne ci biir leetar ba Seydi Ali mi ngi may wan ne ma waa Medina yëpp namm nañ la sëriñ bi, Medina yëpp namm nañ la. Ay koo xam ne sëriñ bi bu génnee ci néeg bi dem julli ji tàkkusaan, buy ñëw soxnaam yi ci boppam ñooy mel ni bàyyi dafa tukki ay weer. Doom yi kadaalika, waxuma la taalibe yi nag. Ah, kooku xam nga ne bu tukkee ay fan, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla danañ ko nam. Ñun ñii sax, ñun taalibe Baay sax, da ngay gis ngay toog nam mu bàyyi si sa xol bi. Bàyyi mi ne si sa biir xol bi, da ngay toog di ko namm. Ma wax la, boo nammee bàyyi sa xol bi nooy def? Demal daayira. Waaw, demal daayira. Xam nga boo nammee bàyyi sa xol bi nooy def? Demal wasifa ji, demal xadara. Boo nammee bàyyi sa xol bi, xam nga nooy def? Demal ci sa mbokki aarif yi nga toog ak ñoom def muzakara. Bala ngaa pare rek bàyyi fee nga bëgg kontaan. Boo teewee daayira, bala nga faa jugee rek da nga wax ci sa biir xol bi ne lii óorut di ñàkk a teewe. Waaw, lii óorut di ñàkk a teewe. Bàyyi ne may wéttaliku sama daxa ji, dégg nga, nit si ak suma, dégg nga, li nga xam ne mooy sama bindeekaay bi, tërsi suma këyit yi may bindee lay wax, wa nafsi ak suma daxa ji, dégg nga, wala laqi ak sama làmmañ yi nga xam ne moom laay waxee li may wax. Mu ne jihaaran ci dangaaral nag, wa qalbi, te sama xol bi, unsuhu wéttalikum gi muy wéttaloo yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi shifaa'i mu ngi ci saafaraam. Moom xol bi fekk mi ngi wéttalikoo yonantu bi rek, amul benn feebar, benn feebar aw ma ko. Bàyyi ne Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla Muhammad muxtaarul ilahi. Bàyyi bu indee baat, gis nga bàyyi ni alquran di waxee lay waxee. Alquran fu mu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indi Muhammad rek sallallahu alayhi wa sallam, lam cay teg tagg lay do ci yonent bi. Bàyyi ne Muhammadu, ñu ne ko ah, mu ne muxtaarul ilahi bi lépp, bi lépp taxawee ci kanam Yàlla, moom la Yàlla tànn. Waaw, te lépp bi muy taxaw ci kanam Yàlla, ci biir jëmmi yonent bi la taxawee ci kanam Yàlla, ndax mooy alamul akbar. Dégg nga, muxtaarul ilahi, waaye nabiyuhu mooy ab yonentum, alayhi ci moom atat la dikkee ayatuhu, aayaay alquran yëpp, ayatuhu kawteefi Yàlla yi, ayatuhu mbindeefi Yàlla yi, ayatuhu mbiri Yàlla yëpp. Waaw, mbiri Yàlla yëpp, ndax mbiram Yàlla mu ne rek kawteefal Yàlla la. Dégg nga ko, ndax wa fi kulli shay'in tadullu ala annahu wahidun. Loo xool rek mu woon la ne Yàlla kenn la. Waaw, loo xool rek mu woon la ne Yàlla kenn la. Dégg nga, soreetuma pour tëj. Dégg nga, atat ayatu bi sanaa'i ci ak taggam. Bàyyi ne falam aqfu, man du ma xeeñcu, du ma topp. Ay dégg saa mën naa toog rek ne man yow rek laay topp. Waaw, billaay man yow rek laay topp. Bàyyi ne yonentu bi, man yow rek laay topp sallallahu alayhi wa sallam. Falam aqfu xayra al Mustafa, man toppuma kurut yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. 1972, 1972, bi mu ajee bay génn ziyaare yonentu bi bay génn, bàyyee ko nettali ne dama dégg ci biir xabru yonentu ku naan ma atazhabu anna ya Ibrahim, Ibrahima da ngay dem ba ma fi nag, radiyallahu anhu, da ngay dem ba ma fi nag. Ndeysaan muy jooy. Oustaz Bara mu ne ñun xamuñ li xew, mi ngi jooy di geesu, mi ngi ci biir oto bi, mi ngi geesu rek di jooy rek. Ñu ne ko sëriñ bi lan la? Mu ne maa ngi tàqale ko barab boo xam ne xam naa ne du ma fi dikkati. Radiyallahu anhu, tàgge na boppam di maa ngi tàqale koog barab boo xam ne xam naa ne du ma fi dikkati. Aj googa la bëggoon a dem, mag ñëpp jàpp ci ne ko sëriñ bi doo dem de, yow fii kay doo fi génn. Ah, yow yaa ngi feebar, yow mënoo, yow sëriñ bi yow de ah. Bàyyi na la yaquluuna la taxruj li suqmin wa mahramin fa uzruka min shamsi zahirati awdah. Sa ngant gën a feeñ jantab njolloor. Muy leen xanaa xamoo ne man docteur bi daa ko opéré ci àdduna bi, bu ñëwoon ngeen jox ma ko mënu maa faj. Shafa suqmi alwuqufu bi baabihi an tibbi yugnini kaman zalla yajra. Dégg nga, cheikhul islam Mawlana Alxaaji Ibrahima radiyallahu taala anhu ne yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama, man dey falam aqfu gayra al Mustafa, xeñtuhuma kudut Mustafa mi nga xam ne moom mooy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lastu taaliyan siwa zikri, nekkuma it du tudd lu dul turam wi. Loo ma dégg ma tudd, xamme nga wala xamme woo, xam nga wala xamoo, dégg nga wala déggoo, tur yonentu bi la. Lastu taaliyan siwa zikrihi. Kon nag ku fu fegu leen almalaama yeddaange gi, malaa ii sama yedd Yéen ñi ma yedd ba leen yeddaange gi lu ma def? Li tax ngeen may yedd? Te et pourtant nit taxaw na xool Alaaji Ibrahima ak ni mu rafetee, ni mu niroo ak yonent bi, ni mu amee xam-xam, ni mu fasaaxee, ni mu baaxee, ni mu laayee biir, ni mu mënee jàngale, ni mu éenee jàmm nit ñi, ni mu éenee jàmm jullit yi, ni mu éenee jàmm Afrique ak réew mi mu dëkk di Sénégal ak Gambie. Mu xool ko ba yàgg mu ne Ibrahima Niass mi xéefar la, moom ñi ko topp. Mas naa ko wax ci jotaay boo xam ne la fay murit ak la fay suñ mbokki Tiwaawan ñoo fa ëpp. Damaa jóg taxaw, maa leen maa ngi leen di laaj ndax wax ju d'accord ngeen ci. Ku ci d'accord rek na ma ko wax, ma neexal ko. Ñëpp a jóg ne ma loolu koy bu ko laajteeti fii sax. Baye Niass bu ko diine islam xamutoon ay am di mag ñëpp fiñ mënta dem moo leen fa demal. Liñ mënut ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen ko defal. Baye def na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loo xam ne ku dut moom mënu koo def. Ah, kon dëgg-dëgg Cheikh Ibrahima Niass mii, kuy taalibeem ak ku dut taalibeem, kuy tijaan ak ku dut tijaan, kuy jullit ak ku dut jullit, war nga koo wax jërëjëf. Kon jërëjëfee Baye Niass.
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 Wax dëgg Yàlla, moom mi xool yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ne ko man daal xawma lu ma lay utal, bu ma lay utal dara, maanaam bu ma doon ñaan Yàlla pour mu defal la dara, lan laay wax? Man moom laa xamut, parce que lu ma la ñaanal rek fekk na nga am ko ba yow yaa koy maye. Léegi ñun tey buñ bëggee ñaanal Baye Niass wala ñu fay ko wala ñu bëgg mu gërëm, ñun taalibe yëpp war na loolu laaj lan la ñuy defal Baye Niass ba mu gërëm, lan fan la ñuy aw ba Alaaji Ibrahima Niass gërëm. Ñun ñëpp suñ liggéey lii la war a doon, lii Baye lan lañ lay defal ba nga gërëm?
Topp ndigalam, bàyyi ay tereem rek.
Moo ko wax: iza saluhat ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtum gaayata ikrami. Su ngeen fexe ba seen digganteeg seen borom baax xéwén, teral ngeen ma. Kii kay sonalut ñu. Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Cheikh Mohamad Ndiaye, sama darsu bi foofu la daanu. Maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Lii yëpp yaa ko waral. Suñ ko lëree yàgg na ca jumaa ja la ma fekk, masjidu taqwa, jumaa yi Mohamad Dia. Nuyu wanteeg man, mu ne dama koo xeeñ mi dina mu safaanteeg man, bëgg a xamanteeg man, ma bëgg a xamanteeg moom. Yàlla dogal ñu xamante. Booba ba léegi dañut xamante googa, yokkute rek moo ciy nekk di am, alhamdulillahi. Bu ci lor di am, ci man lay jógee jëm ci moom, waaye mës ta jógee ci moom ñëw ci man. Loolooy dox di dox di dox ba doomam taxaw ne damaa bëgg ku ma xamat ci faydu bii nekk sama sëriñ. Mu ne ko kaay ma tànnal la, kaay demal ci sa papa Ahmad Dame. Loolu la rëy na ci man lool. Dégg nga, mooy Aïchatu mii tey nga xam ne mooy caati daayira bi, moo mujjee soobu ci daayira bi. Seexandooram yaa ngi fii, ñu ngi ne Mouhamad bi teeg suma taaw bu góor di Baye Modou mi, ñoom ñett ñooñu ñoom ñooy caati daayira bi. Te daayira bi uslubam mooy ku soobu xam Yàlla, ku fi soobu ba pare dañ naan daayira bi damay invité ñëpp ne leen nañ dem ñu seeti ko. Bu dee koo xam ne la waaye juróom yi xamoon nañu, dëkkandoor yi xam nañ ci ñu xamut. Hatta bu dee waajur yi xamoon nañu, man naa am daayira bi mu bokk nañuy doxalee xam na lu mu ci xamut. Ñu yóbbul ko daayira ba, zikaral ko ba mu kontaan. Dégg nga, ñu wan ko ne ko nag dars yii la ñuy indi ba ci Laxdari yi dañ ko daan jàngale ci dars. Kenn lañ ci joxut ngant ci ñoom ñëpp. Ku ci xamut dara ci sa diine islam, groupe baa ngi noonu, Naylul Amaani, duggal nga ne lii ak lii lay laajte, ñu waxal la ci. Waaye daal daayira bii di ñëw bu soobee Yàlla, ku ko fekkee woon nag yërëm naa la, ndax suma aw buuru këram moo ko xëyee wala président. Ku ko fekkee woon yërëm naa la de, suma aw buuru këram moo koy xëyee.
Waxal suñu aaw bi kay moom moo koy kese.
Ah.
Suñu aaw.
Ah, kon baax na suñu xawa bi.
Su ko seet aaya wallaay baax nag.
Ah, tey de awo ko xëye. Xam naa seedi seen ton dina ñëw, waaye tey awo ko xëye. Su ko defee ñu ngi ci invité ñëpp incha Allah subhanahu wa taala. Lii daal mooy mbiri daayira bi. Guddal naa sax, waaye booba bu soobee Yàlla charta tariqa tijaani na ma ko daan jàngalee benn par benn, Ba 23 ya Mawlaay Cheikh Omar Fouti yu indi ca Rimaax yëpp danañ ko jàngale incha Allah. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaq qadri wa miqdaari. Ba Aïcha, mbir yaa ngi noonu, sa mbokki taaliba yaa ngi nii. Gis nga fi ñuy jógee ni mu sore. Maam Samba, foo jógee? Baata Kungo, xam ngeen fu mu ne duñ sa gannaaw Tànje. Ibrahima Diouf a ngi ne moo jógee Tànje. Génne ko gars yi kii da ngay dem ba ko sorul nga dugg ci digg xàll ba ca biir. Kon mbokki taalibe yi, wax dëgg am na ci ah dégg nga ne le tey dafa oote ne daf moom ticce la, waaye dafa ñaan mu ngi nii kii di taxaw di nii ne school am may leen ma tey dama am daayira. Dégg nga, dama am daayira ndeysaan. Moo tax lii may wax ne Aïcha mii laa koy wax pour mu xam ne mbokki taalibe mi liñ ne teel na leen lool. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Te mbir yi nii rek la kat. Baye waxoon na Chérif Yunus bu Bangeer, sëtëb yonentu Yàlla Muhammad boobu, doomam Chérif Mouhamadul Bachir, bi mu jàppee ci Baye, Baye bi mu ko bindee leetar, Baye def ko ne ko dama bég be ma lawi suma kaal ak zahir gi pour sànni la ko, ma xool gis ne nekkoo fi, waaye sànni naa la sama kaal ak baatin gi. Ne ko Mouhamadul Bachir, maa ngi lay wax ne daje gii ñuy daje comme daayira nii wala du sarta ci tarixa bi, waaye taalibi bu bëgg a yokk say tëbbu, buñ ootee daje da nga dem, ndax ci daje gi la tëbb yi di yokkoo. Te maa ngi leen di wax ne diine islam ci lii rek lay doxee, tariqa tijaani ci lii rek lay doxee, fayd Mawlana Cheikh Ibrahima Niass bi ci lii rek lay doxee. Man Ahmad Dame Niang, daa Dame Niang, man daa ko ruuma ku takk micro ñëpp di la dégg, ku xam ak ku xamut ngay wax ci maarifatu billahi, man daa ko ruuma ci sama daayira bi laa koy waxee nag, daa ko ruuma ci. Te danaa wax ne képp ku koy def rek, man li may wax man mooy da nga amut loo wax rek, ndax bàyyi daf ñu ko moytuloo ba sonn. Dégg nga, kon nañ jàngal taalibe yi li nga xam ne moom la sëriñ bi bind muy Mawlana Cheikh Ibrahima, na sharia bi leer, nañuy julli. Dégg nga, bàyyi moo raw julli kaata. Tariqa tijaan bi nañ ko fonko, wasifa yeeg xadara yi, jàmmoog suñ mbokki taalibe yi, ku nit ñi ine ko jàmm te bay weerente bi, bàyyi xuloo beeg ŋaayoo bi, amul benn njëriñ, benn njëriñ la amul. Léegi ci bëccëg maa ngi dugal benn leetar boo xam ne ci sama groupe bi, maam Ibra Fall moo ko bind ci loxoom. Xam nga lu tax ma bind leetar bi, ma dugal leetar bi? Daf ma frappé. Damaa gis maam Ibra Fall bind bàyyi leetar bi ne ko maa ngi nii jugee ci liggéey bi ma demoon pour liggéeyali ko Serigne Mbaye. Liggéey ba pare na ba pare, ne ko maa ngi jaar ci suñ baay Alaaji Malick Sow ca Guinée Waalo, fa laa jaar, nangam ak nangam laa doon dox. Dégg nga, bi mu paree maam Ibra Fall ne ko waaye nag tool bañ doon liggéey pare hut, ndax mbokki taalibe yi ñi teew bari huñ, waaye maa ngi lay wax ne àllarba dinaa delluwaat pour ñu eggale ji liggéey bi. Xolal xolal, indiwuma lettre bi yëpp de, waaye yii ma ci indi, taalibe bu ne rek war na cee xamee ne mag ñi dañoo fonkonte woon, dañoo bëggante woon, dañoo éenexante woon jàmm. Kon nañ ànd ngir Yàlla. Ñun daal ci lii lañ ne, ku nekk ci lii suñ mbokk nga, ku nekkut ci lii dañuy maandu ci sa mbir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Iyaakum, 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 barakallah.